سبع المثاني الله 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 يا الله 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 يا الله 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 يا الله يا الله يا الله يا الله.
الحمد لله، الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، فجعله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وجعل فيه أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. الحمد لله القائل في محكم تنزيله: كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. وقال أيضا: فآمنوا بالله ورسوله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad, di nuyu mboolem jaamu Yàlla yi sell yépp, kenn ku nekk ci turam ak ci jëmmam, di ndokkeel ñépp ci lii nga xam ne dëgg-dëgg mooy diine yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy diine ji nga xam ne Baay Ñas nee na moom mooy diinay yemoo, waaye mooy diinay gore, mooy diinay nite, te mooy diine ji nga xam ne dafay sax ba faw, muy diine ji nga xam ne moom la Alquran waxoon ne wala tamuutunna illa wa antum muslimun. Bu kenn dee ci yéen lu ne dafa nekk julli, dafa jébal diine jooju. Nga xam ne it tamit loolu la yonent Yàlla Yaquba dénk ko njabootam gi, ne leen inna Allaha astafa lakumu diina, Yàlla moo leen tànnalal diine jiine, fala tamuutunna illa wa antum muslimun. Bu kenn dee ci yéen lu ne dafa nekk jullit, dafa dee ci diine ji. Diine jooju nag Baay Ñas dafa jàngale ne karashi biha xallaftu ahla mawaddati hum nasaru diina nabi, ñoom qad i'tasamu bi xabli xabli Muhammadin kibaaran wa atfaalan nisan wa rijaal. Diine jooju Baay Ñas mi ngi koy ràbb di ko jàngale, jàngale boo xam ne ca azal ba léegi Yàlla sax bu ko mën a jàngale ni Cheikh Ibrahim diine ji. Ndax dégg nañ ci koo xam ne képp ku Yàlla may xol bu sell, bu set, bu ubbeeku, da nga jël ay waxam di ci jariñu bay jariñe. Kooku mooy Mawlaay Sang Barxaamu Njaay. Wax na ne njëkk Cheikh Ibrahim kenn déggul diine, te kenn du déggaat diine te ñëwoo ci Mawlana Cheikh Ibrahim.
Loolu dafa leer baay.
Baay Ñas moo wax ne rajaa i rafu diini wa sunnati allati tajaahalha al aqwaamu fi kulli qaryatin. Man Baay sama yaakaar, sama objectif man mooy Cheikh Ibrahim, ma yëkkati diine ak sunnaay ki nga xam ne ñépp a ko réere ci bépp dëkk. Baa nee jëm si na yonent Yàlla Muhammad ñépp a ko réere. Kon tey sama objectif mooy ma jiw yëkkati diine ci rajaa i rafu diini wa sunnati allati, ak sunnaay ki nga xam ne tajaahalaha al aqwaamu fi kulli qaryatin, sunna si nga xam ne ñépp a ko réere. Kon Baay moo sampu defi ne moom moo yëkkati diine, ndax sunna yonent Yàlla Muhammad ñépp a ko réere. Moo taxoon mu ne alamani yawmin diraasu sunnati maaxi dalaali qaa'idi lil jannati. Alamani yawmin diraasu sunnati. Baay nee na métti na ma tey jii, li ma gën a métti mooy ràpp gi ñu ràppal sunna yonent Yàlla Muhammad. Te kooku qaa'idi lil jannati moo may wommat jëmee ma aljanna. Kooku ñëpp a ràppal diinam, ñëpp a ràppal sunnaam. Waaye ñu ngi sant Yàlla ci keppaar gi ñu nekk tey, nga xam ne tey bu ñëpp ràppale sunna yonent Yàlla Muhammad, fii moom sunna yonent bi ngi fiy dund.
Bu ñëpp reyee yonent Yàlla Muhammad, yonent Yàlla Muhammad moom mi ngi dund fii dund goo xam ne dund gu béel la, dund goo xam ne moom la doon misaal naan ana fi rawdati hayyun asma'u kullu man salla alayhi. Maa ngi ci sama Rawdu bi di dund te képp ku ma nuyu ma fay la. Rawdu boobu nag ala kulli xaalin ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, waaye ñu ngi koy santee Yàlla ci keppaaru Mawlaaye Sang Barhaamu Njaay. Nga xam ne tey zamaan bii képp ku ñëw ci xadara bi xaw ma kan mooy réeree yonent Yàlla Muhammad, waaye du yow. Su fekkee ne ñëw nga te ñëw, ndax Baay Ñas moo waxoon ne taawattu minkal fadla laa ata alayka salaatullahi summa salaamuhu taawattu minkal fadla laa ata lajlaj. Jullig Yàlla ak sëlmayam nekk na ci yonent Yàlla Muhammad, taamu naa ci yow, taamu naa ci yow ngëneel goo xam ne su ma ñëwee du ma dugg duggul, su ma ñëwee dama naan menteng, ndax alquran wala ko duxulu fi silmi kaafatan. Waaye nag boo duggee te dugg nga am ka xëysin minal wasmi isyata, nga am taw ak céebéet boo xam ne jamono bu nekk day fay wàcc di sañ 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 sañ. Loolu xadara bii nga ko mën a amee mooy xadara Mawlaay sax Barhaamu Njaay. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ba xam-xam bi Sanga Njaay di wax ñi nekk àdduna mënuñ koo dégg, ñi nekk àllaaxira yi mënuñ koo dégg, ndax Sanga Njaay li muy wax làmmiñu maarifa la yor, te maarifa moo sut mboolem xeetu xam-xam yépp, te xam-xam yépp boo ñëwee ci maarifa fekk leen, waaye boo ñëwee ci yeneen xam-xam yi dafa fekk maarifa, waaye am pii boo xam ne boo fa ñëwee dafa fekk mboolem xeetu xam-xam yi ñu dajee fa. Kooku nag boo ko laalee rek lépp wuy si la. Moo tax yonent sallallahu alayhi wasallam doon jàngal naan doomu aadama bu amoon ñaari xur ci alal dana sàkku ndolla, waaye dara du fees biiram lu suuf rek moo mën a fees biiram. Law kaana li ibni aadama waadiyaani min maalin labtaxaa saalisan wala yamla'u jawfa ibna aadama illa turab. Doomu aadama bu amoon ñaari xur ci alal dana sàkku ñetteel, waaye doomu aadama dara mënul fees biiram lu suuf. Loolu ku ne xam ne lépp la parabole la. Ci fekkee zahir rek ngay wax, Sanga Njaay ne nit bu amee 1 million, boo liggéey ba am 1 million bëgg nga 2 millions, boo liggéey ba am 2 millions bëgg nga 1 milliard, boo bëggee amee 1 milliard yaa ngi sàkku 3 milliards. Doomu aadama lu mu am rek dafay bu amee ba ihaata dara rek da koy xeeb bëggaat leneen. Mooy la alquran wax na wa innahu li hubbil xayri la shadid. Doomu aadama dafa bëgg alal, ndax lu mu am tay rek bu suba gee mi nga bëggaat leneen lu ëpp. Loolu zahir la. Waaye ñaari xur ci alal lan la tey ci Yàlla? Ñaari xur ci alal yi ngay am ba pare sàkku ñetteel, ñaari xur yi lan la? Ñetteel bi ngay sàkku lan la? Waaye nag dara du fees biir doomu aadama lu dul suuf. Ban suuf moo mën a rekk doomu aadama? Suuf, suuf ban suuf la? Te nag su fekkee suufu zahir bii la, suufu zahir bi moom lekk ko baaxul, ndax bàyyi nee na wa baadul marda yastalitu turaaba wa yakulu. Ñenn ci way feebar yi ñu ngi neexlu suuf di ko lekk, kon suuf moom neexul. Waaye yonent bu waxee ne doomu aadama dara du fees biiram lu dul suuf, yaakaar naa ne loolu parabole la. Nit ñi nag nañ uti ku leen xamal xam-xam yooyu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam doon junj. Moo tax xam-xam boobu boo ko amee da nga xam ne xam-xam bi dëkkul àdduna, dëkkul àllaaxira. Bala nga koo am da ngay jéggi àdduna, jéggi àllaaxira. Moo tax Baay doon wax naan wa kaana Abul Abbaasi yaquulu fal aarifu laa dunya lahu wa dunyaahu li axirati wa axirati rabbi. Baay nee na wa kaana Abul Abbas, Cheikh Tidiane daana wax ne fal aarifu aarif laa dunya lahu, amul àdduna, fa dunyaahu li axirati, moom addunaam jëndee na ko àllaaxira, waaye nag wa axirati rabbi, àllaaxira bi tam jox na ko Yàlla, jox na ko boromam. Baay Ñas nee na wa qad waradat al ahadis bi zimmiha wa tanfiri minha. Xadiis yi wàcc na ci daw loolu àdduna ak dëddu loolu àdduna ak ŋàññi àdduna. Ne yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ad-dunya mal'una wa mal'unun ma fiha illa zikrullahi wa ma walaahu. Ne àdduna dañ koo rëbb, rëbb nañ lépp lu nekk ci biiram ba mu des zikrullahi Zikrullahi lii lañ fi rëbbul. Duniyaa dañ koo rëbb, lépp rëbbul nekk, lépp lu nekk ci biiram. Sang Njaay nee na nag lépp lu ñu rëbb boo nekkee ci biiram da leen rëbbaale. Kon génn ko bala ñu laa rëbbaale. Sang Njaay nee na da nga nekk fii fekk na xëtt nga asamaan suuf, génn nga fay bu yàgg. Sang Barhaamu Njaay nee na Baay Ñas mooy génnee nit ñi àdduna te ñu ngi dund fii. Yaa ngi fii di dund di def lépp fekk génn nga àdduna bi. Kon ñoom tooke bi laalu leen, ndax kuy luggi tooke bi moom lañ àndal. Moo tax àdduna dañ koo rëbb, rëbb lépp lu nekk ci biiram. Liñ fi rëbb mooy zikrullahi ak ki méngoo zikrullahi. Sang Njaay ne lan mooy zikrullahi bi xaqiqatan ak ki ko méngoo kàlla wa maa waala illa zikrullahi wa maa waala. Moo tax fii la Baay Ñas jàngalee ne aarif bi amul àdduna, àddunaam jëndee na ko àllaaxira, waaye nag àllaaxiraam jëlee na ko lan, jëndee na ko borom. Kon lii la moo tax Baay ne wax li Cheikh Tidiane wax ne wa bi hada yattadixu laka anna talabal xaariju dunya. Baay ne aha, ci lii la lay leeree ne anna talabal rijaal, da nga sàkkuteefu góor ñi, góor ñi seen sàkkuteef xaariju dunya wal axira. Da ngay génn àdduna, génn àllaaxira, soo nga am sàkkuteefu góor ñi. Kon góor ñi seen sàkkuteef sori na de, nekkul ci àdduna bi, nekkul ci àllaaxira. Te góor ñooñu ay góoru Cheikh Ibrahim lañ.
يحاضرني فديان الصدق قد أخلصوا إلى الله قصدا لا نموت ولا نحيا.
Bàyyi ne yu xaadiru ni dana ma teewal man bàyyi fidyaanu siddiqin, aw ndaw yu dëgg yoo xam ne ñoom xat axlasu, sellal nañ ilallahi jëm ci Yàlla, xasdan ñu ngi jublu Yàlla, sellal Yàlla, jublu ko jublu koo xam ne ñoom lan na muuta wala nax ya, ñoom deewuñ dund. Loolu mbir la, ku dund deewoo foo ne te nit benn mu dee wala mu dund. Sang Njaay rek lañ mës a dégg mu ne dund maqaama la, dee maqaama la. Taaree bàyyi nag ñoom ndawu Cheikh Ibrahim yooyu, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan. Ay ndaw lañ yoo xam ne ñoom amanu bi rabbihim, gëm nañ seen boroom, amanu bi rabbihim, waaye nag wa zidnahum hudan. Wala innahum fityatun, ay ndaw lañ yoo xam ne ñoom amanu gëm nañ bi rabbihim ci borom rububiya, wa zidnahum ñu doon leen hudan ak hidaayatu ca. Waaye nag war a bat naa ñu takkee ala qulubihim, ñu takkee seen xoolee nag. Is qaamu, bañ tax jógee taxaw wa qaalu rabbuna rabbu samaawaati wal ard, ñun suñ boroom mooy boroom asamaan ak suuf, te bu ne asamaan ak suuf lemaale leen nekk si diggante bi, lan nad'uwa min duunihi ilaahan, woowuñ beneen yàlla bu dul ko.
فهم فدية باهون نفوس لربنا، فمن لي بمفهومي وبالفكر مسرف.
Kon ndaw yooyu nga xam ne ñoom seen sàkku def nekkul àdduna, nekkul àllaaxira, ndaw yooyu nga xam ne dunduñ deewuñ. Moo tax ci biir leetar bi Baay di wax naan wa qad awxa Allahu ila Isa, Yàlla wax ñu yonent Yàlla Isa ne inni iza talaatu ala qalbi abdin lam ajid fihi xubbu dunya wal axira malaktuhu min xubbi. Baay ne wa qad awxa Allahu ila Isa, Yàlla wax ñu yonent Yàlla Isa ne ko inni naka man iza talaatu ala qalbi abdin, su ma yëree xolu jaam bi, lam ajid fiihi xubbu dunya wal axira, te fekk ci biir xolam bi fekk ma fa bëgg àdduna, fekk ma fa bëgg àllaaxira, malaktuhu min xubbi, dinaa ko feesal suma mbëggeel, dinaa ko feesal sama mbëggeel ba fees tepp. Fii la bàyyi soo ko waxee ne wa bi haadaa yattadihu laka anna talaba rijaali xaarij dunya wal axira. Lii moo lay confirmer ne nag sàkkutee fi góor ñi génn na àdduna, génn na àllaaxira. Bàyyi na wa iyaakum li ahliha, maa ngi leen di moytu lu kuloo ñooñ àdduna. Wa iyaakum li ahliha, wa iyaakum wa ahluha, maa ngi leen di moytu lu kuloo ñooñ àdduna. Lu tax mu ne li annahum gaafiluuna anillaahi, ñoom dañoo sàggan ci Yàlla, wa mustaxiluuna anillaahi, ñoom ñu ngi soxla woo lu dul Yàlla, gaariquuna fi xubbiha, dañoo lab ci bëgg àdduna, gaafiluuna anillaahi wa an zikrillaahi, dañoo sàggan ci Yàlla, sàggan ci tudd Yàlla.
Baa ne Yàlla wax na ne wala tuti man aghfalna qalbahu an zikrina wattabaa hawaahu wa kaana amruhu furutan. Bul topp koo xam ne ñu Yàlla ñoo sàggan loo xolam ci topp ñu Yàlla. Bul topp ko koo xam ne ñu Yàlla ñoo sàggan loo xolam ba mu dumóoyuñu, bu ko topp. Kon ñooñ àdduna yi bàyyi dina moytu leen. Te su fekkee zahir la, yow yaa ngi liggéeyante ak ñoom, yaa ngi jaayante ak ñoom, yaa ngi jëndante ak ñoom. Kon dëgg dëgg doomu àdduna yi la, doomu àdduna yi lan la? Ndekete lépp lu lay teree dem ci Yàlla ak ku mën di doon doomu àdduna la, sori ko, sori ko. Képp ku lay teree dem ci Yàlla, lu mu mën a doon ak ku mu mën a doon ak fu mu mën di nekk rek, doomu àdduna la, na nga ko sori. Ndax Alquran nee na wala tuti man aghfalna qalbahu an zikrina wattabaa hawaahu. Bul topp koo xam ne ñu Yàlla ñoo sàggan loo xolam ci tudd ñu, koo xam ne moom du mooy na la, du mooy na Yàlla rek, wattabaa hawaahu, mu topp bànneexu bakkanam. Te bànneexu bakkan boobu la Alquran waxoon ne wa qaatilul mushrikiina, rey leen mushrikiina yëpp yëpp, rey ko, kamaa yuqaatiluunakum, comme ni mu leen, comme ñoom ni ñu leen di reyee, ni ñu leen reyee ñoom ñëpp. Mushrikuuna yooyu nag tey bu fekkee dañuy jàng ci zahir, mën nga koo def yéeféeri zahir yii, waaye bu leen tooñ. Sang Njaay nee na loolu yëpp kenn ku nekk am na lu la gën a jege sa bopp. Noonu bi nga xam ne jamono bu nekk moo lay yàqal, kooku bii ànd ak yow. Sang Njaay nee na kenn ku nekk li lay yàqal mi ngi ànd ak yow, seytaane bi lay yàqal mi ngi ànd ak yow. Kon kooku nga war a rey ci lépp. Moo tax Yàlla wax yonent Yàlla Moussa ne ko yaa Moussa, laa tatruk muxaarabata sheytaan maadaama sheytaan yuxaaribuka wa sheytaanu laa yatruku muxaarabaka abadan. Ne ko yaa Moussa, yow Moussa, laa tatruk muxaarabata sheytaan, bul bàyyi mu di xeex ak seytaane. Maadaama sheytaan yuxaaribuka, fekk seytaane mi ngi lay xeex, fekk seytaane mi ngi lay xeex rek, bul dañ ci xeex ak moom. Te nag wa sheytaanu laa yatruku muxaarabaka abadan, te xamal ne seytaane moom du masa dañ di la xeex. Sang Njaay rek moo jàngale seytaane boobu mooy sa nafsu xalqi. Sa nafsu xalqi boobu jamono bu nekk rek mi ngi bëgg a dox sa digganteeg pee Yàlla. Yow it tamit foo toll rek wa qaatilul mushrikiina, waa dee ko rey rek, fu mu feeñee rek rey ko foofu. Mën naa feeñoo fu ne nag, mën na laa feeñoo sa jabar rey ko, mën na laa feeñoo sa say doom rey ko, mën na laa feeñ sa baay reyal, mën na laa feeñ sa yaay reyal, mën na laa feeñ sa liggéey reyal, mën na laa feeñ sa bopp reyal. Wa qaatilul mushrikiina kaafatan kamaa yuqaatiluunakum kaafa. Seytaane moo wax Yàlla ne ko wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna azaana al an'aami wala amurannahum fala yugayyirunna xalqa Allah wa man yattaxidi sheytaana waliyan min duni illahi faqad xasira xusraanan mubiinan yaiduhum wa yumannihim wa maa yaiduhum sheytaan illa gururan. Seytaane moo ne wala udillannahum, wallaahi dinaa leen réeral, wala umanniyannahum, wallaahi dinaa leen mébétloo, ñuy mébét rek, nekk si àdduna di mébét rek. Fala yubattikunna azaana an'aami, wallaahi dinaa leen daggloo noppi juri kër yi, dinaa leen ko daggloo. Wala amurannahum, dinaa leen digal lu bon. Fala yugayyirunna xalqallah, dinaa leen soppiloo mbindam Yàlla, dinaa leen ko soppiloo ñoom. Yàlla ne wa man yett kon nag wa man yattaxidi sheytaana waliyan min dunillah faqad xasira xusraanan mubiinan. Képp ku jàpp seytaane mu méngoo la walis Yàlla, perte nga. Kon wala udillannahum, dinaa leen réeral. Réeral gi may réeral lan la? Wala umanniyannahum, dinaa leen mébétloo. Doomu aadama day mébét rek, chaque jour sa bakkan baa ngi mébét, lu mu am jàppaat leneen, lu mu am jàppaat leneen, ngay gën a fàtte Yàlla rek. Chaque jour sa nga jaay daana wax ne àdduna bi xam lu mu mel, dafa mel ni jigéen joo xam ne dund na ay at yi baree baree bare, dem ba màgget, jël benn mël fa nag bu rafet, mël foofu mël fa kanam gi ba nga xamante ne nii ñaari bët rek kay feeñ, mu tusngool ko, bët rek ngay gis nag, day taxaw fee ne la pis, ngay daw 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 daw, nga bu koo laal mu arrière ak ba sori, ne la waat pis, nga toppat ni ko noonu sa dund gi, sa dund gi, sa dund gi ba sa dund gi seey, nga perte. Sama njaay na loolu mooy bakkan, doo ko jot mukk ndax amut. Chaque jour mi ngi lay woo si lu dul dëgg.
Te boo ko demee ba jàpp ne laal nga ko rek, mu xëccuwaat, nga nar koo topp. Kon wala umanniyannahum, dinaa leen mébéloo. Fala yubattikunna aadaanal an'aam, dinaa leen daggaloo noppi juri kër yi. Juri kër yi nag ñan la ñu ci xam? Xar ci juri kër yi la bokk, nag ci juri kër yi la bokk, gëléem ci juri kër yi la bokk, bëy ci juri kër yi la bokk. Yii ñooy juri kër yi. Mbaam de moom bokk ci, mbaam bokk ci, mbaam moom bokk ci juri kër yi nag. Wax dëgg Yàlla, juri kër yi mooy bëy, xar, nag, gëléem yi ñuy lekk ak ganaar. Waaye juri kër yooyu dëgg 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 ñan la? Ki lay dagguloo noppi juri kër yi, ki mën a sëgg sa nopp bi, fexe ba nga inkaarloo borom asal, njoos na la, njoos na noppi. Ki fexe ba nga inkaar yonent Yàlla Muhammad, wilaaya Yàlla bii nu mu réyee, nga dema dema dem ba gumba ba mën koo inkaar. Kilaafa Yàlla bi ni mu toll ci azal ba léegi, nga mën a fexe ba inkaar ko ba lii yëpp nëbbu la ba gisoo ci dara. Wallahi dagg na la nopp juri kër yi. Fala yugayyirunna xalqallah, dinaa leen soppi la mbindam Yàlla bi. Am na mbindu mi la Yàlla bindoo, nga xam ne mbindu moom mi la Yàlla bindee moom, ku xees, ku ñuul, ku ñaaw, ku rafet, ku gàtt, ku njool, ñëpp a ci yam. Koo xool rek gis na mbind moom la ko Yàlla bindee. Nga dem ba sa nisab bii nga bu ko nga koy soppi ci leneen, wallaay soppi loolu mbindam Yàlla bi. Nga mën a jël sa élément yooyu jébbal ko ñeneen wëlis ñu ñi ko moom, soppi loolu mbindam Yàlla. Kon fa la yugayyirunna xalqallah, dinaa leen soppi la mbindam Yàlla mi. Waaye Yàlla ne wa man yattaxidi sheytaana waliyan, képp koo xam ne yaa jàpp seytaan def ko muy aji méngoo sa min dunillaahi walis Yàlla, faqad xasira xusraana mubiina. Yow perte nga perte koo xam ne perte gu biir la. Yàlla mu ne yaa'iduhum, moom daf leen di dig rek, wa yumanniihim, mu leen di mébétloo. Moom da lay dig rek di la mébétloo. Sa bakkan bi chaque jour mi ngi lay dig lu dul dëgg, di la mébétloo lu dul dëgg. Yàlla wa maa yaa'iduhum sheytaanu illaa guruuran, seytaan li mu leen dig yëpp wor la, wor dalaa wor, kooku da lay wor rek. Moo tax Alquran wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu yaa laytani ittaxastu ma'a rasuli sabilan yaa waylata laytani lam attaxis fulanan xalilan laqad adallani an zikri ba'da is jaani wa kaana shaytaanu lil insaani xazulan. Yàlla ne wa yawma ya'addu, fàttalikul bis ba nga xam ne tooñkat bi dana matt baaraamam wicca, yaqulu mu wax ne yaa laytani, yellanti woon, ittaxastu, ma jàpp, maa rasuli sabilan, ma jàpp yoonu yonent Yàlla Muhammad. Mu ne yaa waylataa, toskere ñeel na ma, lam attaxis fulaanan xalil, yaa waylataa lam attaxis fulaanan xalilan, toskere ñeel na ma, yellanti woon bu ma jàpp diw def ko muy sama xarit. Kon ma ngay rëcc. Su fekkee zahira, zahir bi mi ngi wàcc Utba. Moom dafa nekkoon kenn ci waa Makka yi, patron boo xam ne chaque jour, chaque weer bu nekk, bu jógee tukki, bu ñëwee invité sangu Makka yëpp, bu ñëwee rey ay gàtt ak rey ñëpp, woo gaay yi ñuy lekk, muy fréquenté yonent Yàlla Muhammad, buy waxtaan muy déglu ay waxam, wax jaa koy neex na waaye déggut, waaye jébbaluwul. Buy dégg wax ji xam ne kii li muy wax dëgg la, te li muy wax jaaxal na ko lool, waaye nanguwul gëm. Bis new nag mu teg benn taabal, rey lu ne, invité yonent Yàlla Muhammad. Ba yonent bi ñëwee toog ci taabal ji, ñëpp di lekk, yonent bi taxaw. Mu yonent bi ne ko: man képp ku ma woo invité sañu maa bañ a ñëw, waaye du ma lekk sa lekk mukk loolu da nga gëm Yàlla. Yonent du ma lekk sa lekk mukk loolu da nga gëm Yàlla. Moo tax yonent wax na xadis bu doy waar. Yonent wax na ne bul ànd ak lu dul ku yiw, te sa ñam bu lu ku kàccoor boo ko lekk, bu ko sa ñam ku ngay lekk ne rek ku ragal Yàlla. Laa tasxab illa saalihan wala takul taamaka illa taqiya. Gis nga booy jaay mën a ngir rek na yonent Yàlla Muhammad lekk ay lekkam boobu xaw na ko sopp ci xolam. Léegi na ba affaire bi tasee nag, Ubay ñëw ci këram na ko: li may dégg dëgg laa mu ne dëgg? Mu ne ko: yow dégg naa da ngaa jëbal dina yonent Yàlla Muhammad. Mu ne ko waaw. Mu ne ko: ah, wax dëgg Yàlla, dama ko invité mu ñëw te rus naa mu ñëw ba toog Lekkul ma bëgg lu ko gërëm loo rek ba tax ma defoo ñaari baat seede. Ubay na ko sa nopp sa bët suma bët du amaat mukk loolu nga dem ba ca moom nga xas yoon Yàlla ma saaw tëbli ko ci kanam. Mu dox nag dem ba ci yonent Yàlla Muhammad na ko diine ni nga ma woo banaa ko. Xas yonent bi saaw ko tëfli ko ci kanam. Tëflit bi ari tëflit bi ju tëflit bi del ci waat ci moom dal ci kanamam. Soppeeku ci moom benn jàngoroy mbaras. Mu soppeeku ci moom benn mbas. Yonent bi na ko Makka fii kenn du fi rey nit, waaye yow moom dinaa la rey. Makka moom kenn du fi rey nit, waaye yow moom dinaa la rey, demal dinaa la rey. Mu tiit nag dem ci Ubay na ko ah lu mu la wax? Mu ne ko ah nee na daal dina ma rey. Ubay na ko boo demee na ko maa ngi yar jafal ñaari fas yoo xam ne dayoo ma ko dara lu keroog bu ñu waree jàmmaar ba man ma yóbbu ko àllaaxira. Yóbbu na ko waaw waaye demal man dinaa la rey. Keroog xareb Uhud, keroog xareb Badar lañ jàpp Utbata, lañ jàpp Utbata lañ jàpp. Bañ ko jàppee yonent Yàlla Muhammad jox Seydina Ali na ko rey ko, mu rey ko. Waaye nag Ubay mi ko digaloon loolu, Ubay moom mooy doon, Ubay moo doon miir ameem, moo doon xaritam. Ubay mi ko digaloon ne ko demal nga saaga yonent bi delloo ko dinam tëbli ko ci xarxaram. Ubay moomu keroog yow keroog xarit Uhud moo dawal fasam ñëw ba ca kanam yonent Yàlla na alfirasha ma yonent mooy sama kem. Seydina Ali dem bay jug, yonent bi ko toogal man la woo. Omar dem bay jug, ma ne ko toogal man la woo. Yonent Yàlla moo ñëw jàmmaar la moom. Mu jug, yonentu jug dëpp ko xeej. Ba mu toogee bi xoolal benn xeej lañ ko dóor, lañ ko dëpp. Yonentu bàyyi ko, da koo dóor benn xeej rek bàyyi ko. Mu yuuxu naan naar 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 naar, safaraak may lakk, safaraak may lakk, safaraak may lakk. Gaa yëpp wóor ko ne ko waaye yow yonent bi jam bi mu la jam sax bëndul kay. Mu ne li ma dal li may yëg ñi dëkkee Tihaama te ñëpp bu leen joxoon ci mbécc bi ñoom ñëpp fanaan àllaaxira. Yëgu leen mi ngi may rey, xanaa yëgu leen mi ngi may rey, xanaa yëgu leen mi ngi may rey. Léegi nag ci loolu aaya bi nag wàcc, Ubay nag mooy rëcc. Man mi nga xam ne Xutbata moo ko waxoon, Xutbata moo ko waxoon ne ko demal ci yoon ci Yàlla Muhammad nga xas ko delloo ko diinaam sa tëbli ko. Ñu ne aaya bi ci moom la wàcc, moo naan moo tax mu naan wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu yaa laytani ittaxastu ma'a rasuli sabila. Fàttalikul bis ba tooñkat bi di matt baaraam di wiccax, mooy Ubay naan yellanti woon ma jàpp dina yonent Yàlla Muhammad, yellanti woon maa nag yonent Yàlla Muhammad. Yaa waylata toskare ñeel na ma, laytani lam attaxis fulaanan xaliila. Yellanti woon bi ma jàpp Ubay def ko muy sama xarit. Waaye Ubay boobu ak a jege, Ubay boobu jege na la de, Ubay boobu ak a jege. Laqad adallani ani zikri, moom moo ma réeral wulis tudd Yàlla gi baal is jaa ani ba ma dikkale, ba ma yonent Yàlla ma ñëwee di ma waar pour texel moom rek ma dëdduloo ak moom. Kon Ubay boobu ak a jege. Péeb Yàlla bi tamit képp ku la koy jéem a bàyyiloo nga xas xadara Yàlla bi, du mooy xadara Yàlla bi wan ko ginnaaw, yow tamit aaya ngay wàcc ci kaw wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi. Kalay aaya xadara Yàlla bi tamit kooku Ubay la de, sa noon la, na nga ko sori. Moo tax est-ce que Ubay ba mu demee ci yonent Yàlla Muhammad xas ko saaw ko tëbli ko, mu sëppeeku waat benn mbaras dal bi ci moom. Loolu mooy misaal xalifa Yàlla lu ko waay wax day dellusiwaat sa kaw. Loo ko wax ci lu bon a tëbli nga ko, te tëbli yooyu dana ñëwaat ci yow, te bu ñëwee rek nekk toog. Boo ko waxee lu baax tamit lu baax loolu dana ñëwaat ci yow, bu ñëwee nekk saafara rek. Moom la bàyyi waxoon rek fa cheikhi sirru ahda li ahbaabi walil aada sumuma. Sëriñ bi daal moom mi ngi nii rek, mbootam bi saafara la ci ni ko nangul, waaye tooke la ci ay noonam rek. Xale bi Yàlla tamit boo ko saaga wala nga wax ko lu ñaaw tëbli ko, tëbli yooyu dana ñëwaat ci yow ndax tooke la ci yow. Boo ko waxee lu rafet tamit saafara la, dana ñëwaat ci yow rek. Kon seytaane bi lay sonal noonu mooy Ubay bi, mooy ni koy waxatee di mooy Firawna beeg, mooy Xutbataak, mooy Haamaan, mooy Namruus, mooy Firawna. Loolu yëpp moo la moo tax Alquran ne Yàlla wax ne la inna sheytaana lakum aduwwun fattaxizuhu aduwwan innama yad'u xisbahu li yakunu min ashaabi sair. Nit dafay taxaw naa ma am naa meilleur ennemi wala am naa meilleur ami. Sa nga jaay ne billaay atte ko sa bopp. Sa meilleur ennemi yow la.
Sa meilleur ami yow la, lépp yow la rek. Yàlla ne nag boo bëggee jàpp sa sàcc bi wala nga bëgg a jàpp sa noon bi, inna sheytaana lakum aduwwun, seen noon bi mooy seytaane bi, mooy sa bakkan bi, fattaxiduhu, jàpp ko, aduwwan, muy sa noon bi. Innama yad'u xisbahu li yakunu min ashaabi sair. Moom dafay woo ay kuréel pour ànd ak ñoom dem safara rek. Kon ala kulli haal ñu ngi gërëm Yàlla bu baax ci waa ji nga xam ne moom bu ñëwee mooy rey bakkan yi. Bàyyi waxoon lil nafsi, lil fuaadi, lil ruuxi, laysa fiihi. Lil nafsi aybun, bakkan bi am na ayib. Lil fuaadi, xol bi am na ayib. Lil ruuxi, ruux yi am na ayib. Laysa fiihi raybun, lii moom sikk sàkk amu ci. Ne fal adabal adaba yaa za saalik, amal teggin, amal teggin yow ñu soobu jëm ci Yàlla. Fa innahu baabun li kulli saalik, ndax loolu mooy buntoog jot lépp looy sàkku ci Yàlla, mooy nga am ëdëb ci Yàlla. Baay Ñas nag moo ñu taxaw ne man de taxistu bi hamdi, sant Yàlla ci jàpp gi ma jàpp yonent Yàlla Muhammad muy xarit. Maa ngi sant Yàlla ci jàpp gi ma jàpp yonent Yàlla Muhammad muy xarit. Taxistu bi hamdillahi Taaha xalilan. Man Baay maa ngi sant Yàlla ci jàpp gi ma jàpp yonent Yàlla Muhammad muy xarit. Walam attaxis xayra rasuli sabilan, te jàpp ma beneen yoon bu dul yoonu yonent Yàlla Muhammad. Xanaa kon ma ngay tontu waaye sa aaya ba kee dafa waxoon ne yelantuwoon bu ma jàpp, yelantuwoon bu ma jàpp noonu ba muy xarit, yelantuwoon bu ma jàpp yoonam. Bàyyi ne man de moom alhamdulilah ba Yàlla musal na ma ci loolu. Walam attaxis xayra rasuli sabilan, jàpp ma benn yoon bu dul yoonu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon dëgg-dëgg ala kulli xaalin ñu ngi gërëm Yàlla, di ko gërëmee Mawlaay sang Aboubacry Barhaamu Njaay. Ci moom ngay ñëw am Yàlla ju concret, mu fexe ba xamal la li lay yàqal ak li lay defar, xuusal la, gajjil la, ruujal la lépp ba nga mën a teg sa tànk, xam fooy jaar fan la. Nga xam ne mboolem sataxaat yi gaa yi gëm yëpp, yow moom da nga tàqalikoo ak moom. Baay Ñas lim jàngale yow mi dem ci Yàlla mooy alayka billahi, ngala maa ngi lay dénk Yàlla, amal Yàlla, utal Yàlla, fuglul Yàlla. Fala tastaxil bi ma siwaahu. Bàyyi nee na bul soxla waa dara lu dul moom. Bàyyi ne ma sha'nu, mbir mi fii kashfil mukawwanaat, mbir mi nekkul ci bu ñu nekk tee fi wala tilaa'i bil muxayyabaat, ak jéem a yër yu faddu yi bu ñu nekk tee fii, nekk tee fii di ko jéem a waree. Bàyyi ne loolu du mbir mi. Wala tilaa'i bil muxayyabaat da du caagane yi tamit ngay yër yu faddu yi, ay suba day taw ak nangam, lii day am ak laa day am ak xam-xam yoo xamante ne nii loolu ba xam-xamu ceddo la. Nga xam ne loolu ñu nekkul ci lislaam sax ñu ngi koy xam. Bàyyi ne mbir mi nekkul ci loolu. Xam naa lii, xam naa laa, xam naa kayfiya bi, xam naa kayfiya ba, xam naa ismu jalaal bi, xam naa sin su tooy ak sin su wow, loolu du dara. Bàyyi nee na ma sha'nu fii kashfil mukawwanaat, loolu taxut a xam Yàlla. Ma sha'nu, mbir mi nekkul fii kashfil mukawwanaat, ci bu ñu nekk tee bi, wala tilaa'i bil mughayyabaat, caagane yër yi faddu yi. Bàyyi na bàyyi loolu. Fallahu aqrabu wa a'la wa ajal. Fallahu Yàlla aqrabu moom moo kekk je, wa a'la Yàlla rek moo màgg, wa ajal te moo gën a màgg, moo gën a kawe lépp. Fallahu Yàlla aqrabu moo gën a jege li ngay séntu noonu, wa a'la wa ajal moo gën a kawe, moo gën a màgg. Yàlla rek moo kawe, Yàlla rek moo màgg. Bàyyi na kon fal tasrifil awqaata fil ilaahi jal, na nga soppali sa waxtu yi ci Yàlla mu màgg moom. Kon na nga soppali sa waxtu yi ci Yàlla mu màgg moom, soppali fa sa waxtu yi. Bàyyi mii dégg li moom, est-ce que moom njëkku ci? Ah kay, moo si dëkk, ndax nee na fa waqti wa saaati saraftu salaatan wa madaxan minhu qad sirtu. Sama waxtu ak sama heure yëpp dama koy soppandi ci kan? Ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Heure yeeg waxtu yi na ko soppandi ci yonent bi, julli ak tàgg, ci julli ak tàgg. Sax jaay ne luy julli lan mooy tàgg? Te bàyyi wax ne umri mu aqatu, sama dund gi dañ koo waxtul, sama dund gi yëpp dama koo waxtul ci tagg yonent bi, ci xam ne kan mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te yonent boobu ala kulli haal ñun moom dem nañ ba gis ko, dem nañ ba jox ko loxo. La bàyyi ko ne badaali mu Xabaani wis wa man naala sirral Mustafa aksara. Wa inniya wa Ahmadu aidun alimu waaye aidun ilayya. Wa inniya naka man baay mawsulun ku ñuy jokkulaa. Wa Ahmadu Ahmad aidun ilayya dana del ci waat ci man. Ahmad dana del ci waat ci man de ilayya. Loolu kañ la mën a xubaylal kaw ni jëkk kaw ni te boobu woon kaw ni ma shatta boobu kaw ni bi sax taxali kooku. Ahmad dana ñëwaat ci man jokku te kooku mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ndokkeel Mawlaay sang Aboubacry Barhama Ndiaye bu baax. Ñu ngi koy wàccee wàcce waaye di ko ñaan Yàlla fan gudd lool te ànd ak wér. Waaw, ñun am nañ sëriñ, am nañ xarit, am nañ soppe, am nañ waajur, am nañ sang. Lii yëpp ñu ci moom, lii yëpp ñu ci moom. Ñu ngi koy ndokkeel Yàlla, ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax a baax a baax. Di ko wax la Baay waxoon: marhaban kulla marhabin bil muqaffa, marhaban bil jawdi saqiyil mifdaali. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla fan gudd ànd ak wér, ànd ak saxal ci xadara bi daa iman, ci li mu bëgg te gërëm ko mu saxal ñu ci daa iman. Mooy ñu ay modèle yu du dagg, ay waaridaat yu du dagg, iman bu du dagg ba faw, yépp ci keppaaram bi barakati Mawlaay sang Abubakar Barhama Njaay wa alhamdulillahi rabbil alamin.
إن سريك لا رب المبين، أي إلهي الذي به نستعين، فاجعل الروح واللسان دواما، وفؤادي متى تلوت يلين، تغشي الجلود ويسمو عند ذكر الحكيم أو يستهين. أسلك النهج بالشريعة والحق خلف المنطوق وهو الأمين. نبتدي عند حمده ثم نبكي، نشهد الحق وهو جل المتين. ثم تذكار وعدي وهو وعد من كريم وهو جليل المعين. فاتق الباب مهيبنا وصراط مستقيم تداوى ومكين، وهو نهج رسول الله نهج قوم أعدموا فالكل منهم لين. بلادي لله أدال البرايا سلسوا ثم بدلوا فأهينوا. ربي هب لي هذا الكتاب وهب لي سره ما لي سواه معين. كن نصيري وكن طبيبي وهب لي رشدا أنت برشاد خليل. تاركا لي وتارك القرم مولاي وسلنا بسلمة يا متين. سكن الروايا لطيف فإنا قد عدمنا سواك من نستعين. واشفني ثم عافني واعف عني واغسلني فالإثم منك أسيل. أعطني منيتي وبغية قلبي بأبي الأنبياء بكن فيكون. بالمصطفى بآدم وبعيسى وبموسى وهو قوي أمين. وبنوح ويوسف وبيعقوب وأبيه فعلمهم لا يلين. وبيحيى ويونس وسليمان نفى لي عيشا يطيب يهون. بأبي بكر الصديق أنني مطلبي إني بائس مستكين. وبعثمان جامع ذكر من بعد بأبي حفص سراج المبين. وولي المولى علي والد الست والقريب الخليل. وبزهراء خير النساء جميعا وبنيها ويتلو بعد يا أزيل. جاد صحبي ورفقتي كل خير سلمنه يوم جميع ريل وجزيا فعل أي ولي وتجدي مثل ذبا والفتبي المذيل. وكذاك الابن الكبير القديم باركا في جميع يمويل. وكذا زائرون من كل أفق وجدوا وعد الصادق لا يمين. وكذا من بقوا موالين ترا بقي الكل بالكتاب يدين. والصلاة على إمام البرايا مصطفى الخلق مثله لا يكون. وعلى آله والصحابة ترا دوم سري كلام رب المبين. طلع الباب يوم باب ببدر في غزاة الأمور مرمالي. ثم من بعد قد أتى أي إذن في قتال الكفار والجهال. طلع الباب يوم باب ببدر في غزاة الأمور مرمالي. وأتلوا أملاك جبريل فيهم قال هيثوم فاقدمي للقتال. وكفاه نصر الإله ولكن تطمئن القلوب بالإنزال. وأسار الكفار طورا أسارا ثم قتلى فالدم كالجريان. سلبوهم هيئتهم وهيهم حين لم ترى من صدور الوالي. النبي رحيم أي اشتداد حين أقوى المولى الكريم الوالي. يوم زبي كبش السمين أبي جهل لليوم التمييز والإجلال. أهل بدر فلتعملوا ما تشاءوا نفعتم غفرانكم ذو الجلال. غزوة بل فتح مبين وبدر حين كل الغروب مثل هلالي. ثم ولى لطيبة بعد أزم ذلك الجيش وسطهم خير والي. فهتتنا في الدار خير مسور إن فيها لنعمة رهالي. يا نبي الهدى محمد يا مدماء من خلقه كالآلي. عاشرا عاقبا وآمد قد برا الشوق من كلي كالكالي. أنا عيني رمدا وكالي وصال أين لي منكم بهذا الكهالي. أنا عيني رمدا وكالي وصال أين لي منكم بهذا الكهالي. إن إبراهيم عبد إلهي طالب منك فوزه بوصالي. يا أبا القاسم الكريم أبكم لفجد لي بليل آخر المثالي. على عشايا في عيشتي في عشايا تربة ترى جنان موالي. تربة قد تقدس بمساس مصطفى بالغدو والآصال. تربة قد تفجر بينابي علوم على يدي ذي الجلال. تربة قد توقد جمرات شوق في القلب نواها فوهالي. تبت يا طيبة تربة سفؤودي لك أذكى تسليمي طول ليالي. ليس يروي قلب المحب سوى تفرقة في تربك المتعالي. والصلاة على إمام البرايا ثم آلي وصحبه آل الخوري. وصلاة على إمام البرايا ثم صلاة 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 على إمام البرايا ثم آل لا نهاية فيه ما بقي الملك للإله الكريم صلى الله عليه وسلم.